Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ginnaaw bu ñu sante borom bi tabaraka wa taala, di julli ci yonentem bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ba tey ñu ngi àndaat ak yéen ci Xisnul Muslim. Ñu toll woon ci ñaani tëdd nalaw yi. Ñaan gi ñu andi tey nii la tëdde: Allahumma rabba samawati sab'a wa rabbal ard wa rabbal arshi al azim, rabbana wa rabba kulli shay, faaliqa alhabbi wannawa wa munzila altawrati wal injil wal furqaan, a'uudu bika min sharri kulli shay, anta aaxizun binaasiyatih, allahumma anta al awwalu fa laysa qablaka shay, wa anta al aaxiru fa laysa ba'daka shay, wa anta alzaahiru fa laysa fawqaka shay, wa anta albaatinu fa laysa duunaka shay, iqdi anna addayn wa aghnina min alfaqr. Loolu mooy allahumma, yow Yàlla, rabba samawati sab'i, yow mi nga xam ne yaa boroom, yaay boroom asamaani juróom-ñaar, yow mi nga xam ne yaay boroom suuf, yow mi nga xam ne yaay boroom arash bu màgg bi, yow mi nga xam ne yaay sunu boroom te yaay boroom lépp lu mën a doon, yow mi nga xam ne yaay xar pepp waaye yaay xar ab saal, yow mi nga xam ne yaa wàcce Tawraat ak Injil ak Qur'an, maa ngi muslu, maa ngi làqu ci yow nga musal ma ci ayu lépp loo xam ne yow yaa koy contrôler wala yaa jàpp ci ay càmbargaam. Yàlla day, yow yaa fi jiitu te dara jiitu wula, waaye yow yaa fi mujj te dara du la fi mujj, waaye yow yaa feeñ te dara làqu la, waaye yow yaa nëbbu te nekkoo ci ginnaaw dara. Kon Yàlla, yal nag ñu fayal sunuy bor, waaye yal nag ñu xéewal, yal nag ñu xéewal, yal nag ñu may naataange ba nga xam ne duñu ñàkk, yal nag ñu may lu ñu doyloo ba nga xam ne duñu ñàkk. Ñu baamu ko: Allahumma rabba samawati sab'a wa rabbal ard wa rabbal arshi al azim, rabbana wa rabba kulli shay, faaliqa alhabbi wannawa wa munzila altawrati wal injili walfurqaan, a'uudu bika min sharri kulli shay, anta aaxizun binaasiyatih, allahumma anta al awwalu fa laysa qablaka shay, wa anta al aaxiru fa laysa ba'daka shay, wa anta alzaahiru fa laysa fawqaka shay, wa anta albaatinu fa laysa duunaka shay, iqdi anna addayn wa aghnina min alfaqr. Kon bokk na ci ñaan yi nga xam ni nit ki da koy ñaan bu demee bay waaj bay tëdd di nelaw. Yal nañu Yàlla may dégg ak topp, may ñu ñuy jëfandikoo ñaan yi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale. Kon dañ leen di jox daje beneen yoon incha Allah, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.